Mbokki lislaam, ñu bokk sant suñu borom Yàlla mi yeyoo cant, di seede, di dëggal, di gëm ne mooy buur bi yeyoo jaamu, te moom dong la jaamu ko di jur njëriñ tey ak ëllëg, ñàkk koo jaamu di jur aw lor. Ñu ngi seede, di dëggal, di gëm ne moo yónni ndaw li mujj ci ay ndawam, ki mu tànn gënale ko ci ay mbindeefam, mu yonent Yàlla Muhammad. Di ñaan ak julleem moom borom bi Yàlla ak sëlmalam yu màgg yu sax yooyu, Yàlla na wëy ci ruux ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yu laab ya ak saxaabaam yu tedd yi ak mboolem kuy xencu seen njub ba ilaa yawmi diin. Mbokk yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, ñu góorgóorlu sax ci ragal Yàlla, te ñu bokk xam ne li ñuy wut ci àdduna ak àllaaxira, la ca gën mooy ragal Yàlla. Wala ci beneen waxin, li ñuy sàkku ci yiw ci àdduna ak ci àllaaxira, yoon wa ñu koy jotale te gën jaa wóor ci gën jaa dëgër mooy yoonu ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ñu settantalee alquran, lépp luy dig ci aw yiw ci àdduna ak àllaaxira, Yàlla dig nañu ko ci bu ñu ragalee Yàlla. Lépp luy mucc ci aw safaan ci àdduna ak àllaaxira, Yàlla dig nañu ko ci bu ñu ragalee Yàlla. Jàngal aayaat yu mel nii: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Aaya boobu dig na la wërsëg foo ko dul foogee, te wërsëg wa du yem àdduna kese, du yem àllaaxira kese, wërsëgu àdduna ak àllaaxira. Waaye tamit dig na la génnee la ci bépp xat-xat boo nekk ci kaw boo ragalee Yàlla. Wa man yattaqi llaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Aaya boobu sama borom dig nañu ci ne bu ñu ragalee Yàlla, suñu mbooleem ay erreur da koy effacer, te it danañu fay fay gu màgg, te loolu moo ñuy may aljana. C'est-à-dire bul ne temps booy wala temps année sàngam damaa nekkoon ci la ma neex, kon man léegi ragal Yàlla wéy na ma am ko. Déedéet, tuubal rek. Soo tuubee fas yéene sóobu ci yoon wu baax wi rek, sóobu nga ci yoonu ragal Yàlla. Yàlla dana effacer mbooleem bàkkaar boo mos a def, ak lu mu rëy rëy, donte bokkaale Yàlla la, ndem tuub nga ko, te loolu moo gën a màgg ci bàkkaar. Te it dana la fay fay gu rëy goo xam ne moo lay may taxe ëllëg aljana. Sama borom wax nañu ci alquran ne bu ngeen ragalee Yàlla, ma teqaleel leen dëgg ak neen, waaye génnee leen ci ay xat-xat ak ay safaan. Yaa ngi koy déggee ci yaa ayyuha alladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. Wax na ci alquran ne maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla tey wax wax ju jub, di wax lu rafet, wax ju baax. Su ngeen ko defee, ma yéwénal seen jëf yépp, ma baaxal seen affaire, ma jéggal leen seeni bàkkaar. Te ngeen xam ne kat ku topp Yàlla, topp yonentam, kooku mooy ki am texe piir. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Ragal Yàlla nag, ku ne ak garaat ba mu ci toll. Bul ci xeeb li nga am, waaye bu ko naw. Li nga am ci ak ragal Yàlla, sukkandiku ci nga yokk effort, sa ragal Yàlla yokk. Ni ak imaan di dolleekoo ci nit, noonu la ak ragal Yàlla di yokkoo. Sa ragal Yàlla mu ngi yokkoo ci teet safaan, jublu lu baax, di wax lu baax, di ko jëf, tey dawa wax safaan ak di ko jëf mbaa di ko yéene. Loolu mooy yóbbu nit mu dem ba àgg ci garaatu dëggi dëggi ragal Yàlla gi ñu Yàlla di woo pour ñu àgg fa ñun jullit ñi. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mbokk yi, ñu xam ne aduna du kër guy sax. Aduna ni ñu fi mel, ñu ngi mel ni ku doon tukki rek escale fi. Kon duñ fi yàgg, mais tamit waruñ fee yàq. Ñu xam ne rendez-vous pire ñun ñëpp ñu koy séentu di ko xaar, yawmal qiyaama la. Foofu la ñuy xamee kan moo tekki ak ku tekkiwul. Foofu la ñuy xamee kan moo réussir ak ku réussirut. Bis bi nga xam ne imma buñ la réglé nga texe texe goo xam ne torox dootu ca toppati, nga mucc mucc guñ la du toppetee dara, nga baax baax gootul boneeti, ngay dund ci bànneex yu dul dakkati, te duñ la ci laaj benn ferement. Wa ilaa nga perte perte goo xam ne dootoo ci texeeti. Xam nga fii ci àdduna léegi-léegi affaire bi xaw a gàllu góose, liggéey bi nga am loo perte, nga dabaatal beneen année nga gañe. Léegi-léeg nga gañe fii tamit ci benn at, beneen at nga ñëw nga perte. Loolu mooy am ci àdduna. Waaye àllaaxira nag, ker bu Yàlla réglé, ku texe texe nga ba faw, waaye ku perte perte nga ba faw. Yàlla na Yàlla boole ñu ci jaam ñiy texe. Góor-góorlu ci ragal Yàlla nag mooy tax ñu mën cee bokk kem suñ tolluwaayu kàttan. Mbokk yi, wa yawma taqumu saatu yawma idin yatafarraquun. Yàlla nee na bi bis boobu taxawee, bis boobu xam na de, du lu ñuy wax rek te amul de, am na de. Ki lay nelawloo bis bu ne, di lay yeewuloo, bu ne la danaa la rey dekkil la, xisaab la, war nga koo gëm. Waaw, barki démb rek maa ngi koy wax kenn ci samay rek, dañoo am fu ñu jëm foo xam ne daal xëy na administration ñoo fay liggéeyee, dugg bi jafe lool, enquête vérifier oto bi lu ne ñu xool loo fiy ut, enquête enquête ba sonn door laa bàyyi ñu dugg. Ma ne li ngeen moom kenn du fa dugg lu dul sonal ngeen ko, ngeen ne aljana Yàlla ji dinañ ko dugg facilement. Ku leen ko yombalal moo leen nax. Góor-góorlu leen ca ragal Yàlla bu ngeen buggee am aljana. Sama borom nee na bis penc lu am la dana ñëw, te bu amee danaa leen diviser yéen ñëpp. Ana yaay mu nga fële, ana baay mu nga fële, ñoom yi neen di dawante.
Mag ak rakk di dawante, frère ak sœur di dawante, jëkkër ak jabar di dawante, ndax ku ne yaa ngi ragal ne boo dajeek sa morom mu fayeeku la àq boo ko amee loon. Keroog la sikkim lakkandoor, ku ne sa bopp ngay tal. Bis boobu sama borom mu ne am na te danaa leen teqale, atte leen ci dëgg. Képp koo xam ne bëgg nga buñ la attee nga texe, jëfal lu rafet fii. Boo ko defee, bu ëllëgee boo dajeek sa borom da nga texe. Sama borom nee na bu ma leen attee nag, ñaari catégorie ngeen di doon. Fa amma alladina amanu wa amilu salihat, ñi gëmoon te doon jëf lu baax, fa hum fi rawdatin yuxbaruun, ñu ngay promenade ca toolu jardin wu aljana ya. Allahu akbar. Waaw, bis penc la wax de. Moo tax ki gëm Yàlla pire tey rafetal jëfam, même taraayu bis penc biñ leen di fàttali moom du ca bokk. Même mu ngi ci taraayu bis penc bi, mu ngi dund bànneex. Te loolu ay xadis yu wér saxal nañ ko. Nañ góorgóorlu ci loolu. Waaye sama borom nee na am na parti boo xam ne nag ñoom ñu ngay fëlëmu ca safara wa. Wa amma alladina kafaru wa kaddabu bi ayatina wa liqaai al axira fa ulaika fi l adabi muxdaruun. Mooy ñi nga xam ne weddi woon nañ Yàlla, weddi alquran. Weddi alquran nag dafa bari ay façon. Am na koo xam ne nee na julli la gaa, weddi ut Yàlla, mais li alquran wax doyu ko, weddi na alquran. Ki weddi bis penc, jàpp ne après mort fini, sama borom ñu ne mu ne ñooñu maa ngi leen di xaar ëllëg. Mbokk yi, jaam bu bugg a xam fu Yàlla di mujj ak moom, na xool fi ko Yàlla teg. Suñu mag mu baax te tey borom xam-xam lool, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy, da daan faral di wax ne Yàlla bu départ ak yow rek, boo muusee xam fi muy arrivé ak yow. Loolu waxin la. Boo demee ci Ibn Ataillah, ci xikamam wax na fa wax bu mel noonu. Maanaam Yàlla bu la buggee def ngay ku war a am teraanga, daf lay xiir ci ngay teral jaamam ñi. Nga départ rek tabe, di am teraanga, di ko bokk ak say mbokk, di am teraanga, di ci dimbale jullit ñi, Yàlla dalaa namal teraanga àdduna ak àllaaxira. Waaye saa yow vérifier sa bopp, gis ne Yàlla dalaa xiir ci uñ ñi suturaas jaamam ñi, xaawi seen sutura, weer seeni secret, yàq leen, jéem a dindi seen crédibilité, ak di leen mbugal ak di leen toroxal, xamal ne fa Yàlla jëm ak yow mooy ci toroxtaan bu la ci kenn. Moo tax jarut listixaar, jarut xaar, jarut laaj. Bu Yàlla déparé rek, bu muusee xam fi mu jëm ak yow. Yàlla fi mu la teg fa la la jëmee. Bu la tegee ci yoon wu baax, boo ko wàccut foo jëm? Ci mbaax. Waaye nga départ ci safaan, boo ci wàccut foo jëm? Ci ab safaan. Bu kenn nax sa bopp. Waaye di jëflanteeg jaami Yàlla yi, jëflante bu ñaaw, bu sadik, bu rafetul dara, di xaar ci Yàlla mu rafetal ci yow, loolu mënul nekk. Benn borom xam-xam bu màgg def ne ku muus ku ne na seet ni mu bëgg Yàlla def ko ak moom, mu def ko ak ñim tiim. Te loolu da nga ko déggee ci njàngaleem yonent bi, c'est-à-dire borom kër ci këram, xam nga moo am sañ-sañ, moo am baat, bu ma ko tënkee rek moo am pouvoir. Mais pouvoir bi borom kër am ci ñim yilif ci këram, est-ce que toll na ni bi Yàlla am ci moom? Déedéet. Borom dëkk ci ab dëkkam, borom quartier ci ab quartier moo am pouvoir, ndax moom lañ jox privilège bi, moom lañ jox doole ji. Mais ndax doole boobu mu am ca ñëm tiim toll na ni bi Yàlla am ci moom? Borom réew ci réewam, buñ ko joxee doole, buñ ko joxee kattan, buñ ko joxee force ak lim am ci armée yëpp, ndax doole jooj mu am tiim askan wi toll na ni doole ji Yàlla am ci moom? Déedéet, du tolloo. Waaw kay, comme tolloo wut nag, wóor na la Yàlla la ëpp doole fuuf. Ni nga bëgg mu jëflante ak yow, jëflante ko ak ni nga yilif. Damaa bëgg a wax ne borom kër gu ne ni muy jëflanteeg waa këram, na pare ne noonu la Yàlla paree jëflanteeg moom. Borom réew mu ne ni muy jëflante ak peuple am ak askanam, na xam ne noonu la Yàlla di jëflante ji ak moom ëllëg. Bu leen ci kenn nax. Boo saditee ci sa waa kër, doo leen may jàmm, fitna guddeeg bëccëg, mënoo wax ba sa mbir neex. Boo amoon lu dul jeex, sa xol du neex. Boo jëfandikoo doole ji la Yàlla jox ci nguur ci saw askan, di leen not ak di leen néewal doole ak di leen ñàkkal ak di leen bund xatal, mënoo wax ba ëllëg nga baax le, mënoo ci dara. Surtout bu dee buur nag, boobu moom la Yàlla gën a jéppi. Dama daan dégg kilifa gu baax, Mawlana Cheikh Abdou Salam, xut bu la woon, mu ne buur Yàlla du ko mbugalee bàkkaar yii nit ñi xam. Nee na mën na ko def sax te Yàlla du ko ko topp. Waaye nee na li Yàlla dul baal buur mukk mukk mooy kattan gi mu ko jox ak force ak doole mu notee ko aw askan. Nee na loolu Yàlla du ko baal buur mukk. Buur bu lëj la ëllëg rek looloo la jël force bi la Yàlla joxoon, te force dafa gaaw ci bewloo nit. Gëstul Firawna. Dégg naa Cheikhul Khadim daan na ko wax, bu ñu daan wax Firawna kàccooram, mu ne ah, attention de, daawul wax français, maa ko wax pour ngeen dégg ko, def leen ci ndànk de. Doole ji Yàlla joxoon Firawna, bari na kuy xas Firawna, bu la ko joxee nga def lu mel ni la Firawna defoon. Moo tax pouvoir lu doy waar la, lu danger la. Yàlla nañu sama borom subhanahu wa taala sàmm te musul ñu. Yàlla subhanahu wa taala moo ne hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Ndax pare ngeen lu rafet ma fayee ko lu dul lu rafet? Ndax yéen xelaat ngeen loolu? Déedéet. Kon ku bëgg Yàlla fay la lu rafet, yoon yow mën a defal lu rafet. Waaye waxaat na ci beneen aaya contraire bi, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Nee na lu ñaawit fayam mooy lu ñaaw rek. Kon bu kenn ci ñun paree ñaawal di xaar Yàlla rafetal ci yow. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne Képp ku bëgg sama borom boole la ci jaamam yëmi yërëm, fexeel ba bokk ci borom yërmande yi. Wax na ci xadis boo xam ne Seydina Usaama moo ñu koy nettali ne innama yarhamu llahu min ibadihi arruhama. Bu la neexee yow nga def sa liste, seet ñi Yàlla war a yërëm ëllëg ci jaam ñi, yow mën nga ko def. Mooy seetal ñi nga xam ne rek buñ jekkoo jéggale, danañ jekku ku leen kuñ ëpp doole jéggal ko, danañ mën a fayu bañ a fayu, danañ mën a réagir muñ. Ñooñu ñooy borom yërmande yi ci jaami Yàlla yi. Nee na liste boobu la Yàlla di yërëm ëllëg. Yonent bee ko wax ci beneen xadis sallallahu alayhi wa sallam, gën na koo yaatal ne arrahimuuna yarhamuhum arrahman. Ñi am yërmande ci seeni njaboot ak seeni askan ak seeni nit ak ñi ëpp doole, Yàlla dana leen yërëm ëllëg. Mu ne irhamu man fil ard, na ngeen yërëm ñi nekk ci suuf. Waxin la mooy ñi nga xam ne yaa leen supérieur, ñi nga chefé, yaa leen tiim, yaa am force. Tey am na koo xam ne benn signature rek dàq na ay nit, bu dawalut yërmande fu mu jëm. Am na koo xam ne tey benn ordre bu mu joxe rek taal na am réew, bu doxalut yërmande fu mu jëm. Yonent bi moo wax, te moom lu mu wax Yàllaa ko ko waxloo, ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa, ne irhamu man fil ard, yërëm leen ñi ngeen féetee kaw, yarhamkum man fi sama, ki leen féetee kaw yërëm leen, muy borom bi Yàlla. Mbokk yi, nañ di jéggale tey jéllale te bañ di toppante. Ku bañ Yàlla topp la, bul topp jaamam yi. Ku topp jaami Yàlla, Yàlla topp la ëllëg. Xam nga sama borom wax nañu ci alquran ne am na ci seeni soxna ak seeni doom ñoo xam ne seeni ennemi lañ, seeni noon. Lu naqadi dégg la, te ku xëy uti soxna, ku ko amul uti ko, ku amul doom ñaan lu ji ko. Te Yàlla nee na doom ak i soxna seeni noon lañ, waaye am na ci nag la wax, inna min azwajikum wa awlaadikum aduwan lakum. Mu ne comme am na ci seeni doom ak seeni soxna ñoo xam ne seeni noon la, faxdaruhum, na ngeen leen moytu, mooy def leen attention ci ñoom. Xanaa xamoo ne bari na koo xam ne la ko tax a dem safara ëllëg wala la ko taxee tekki fii ci àdduna, àq bu mu ameel soxnaam la. Am na koo xam ne la ko teree texe ëllëg wala la ko teree neex le fii ci àdduna, négliger ay doomam la ci seeni àq. Beneen ba ca topp mooy doom ak soxna ñoo la gën a jege, dañ lay ñemee nu la kenn ñemewul. Xam nga nooneel gi boo ko buggee dégg dëgg mooy ñoo lay tooñ te doo ci mën dara. Bis bu ne sa soxna def la lu la neexul, te boo ne tey lay dakk, tey nga ñàkk soxna. Bis bu ne sa doom def la lu la neexut, te boo ne tey lay dakk, tey nga ñàkk doom. Kon kay loolu mooy ki lay def, ki lay tooñ te doo mën a teqalikoo ak moom, nga jéem a muñ. Moo tax Yàlla mu ne faxdaruhum. Ku deful attention rek da ngay échec ci diggante boobu, diggante soxna ak doom, parce que dafa am àq bu ñu am ci yow. Léeg-léeg ñoom bu ñu wàccee yoon, yow it nga topp leen ba wàcc yoon rek ñàkk sàq ci Yàlla. Loolu lu mat a bàyyi xel. Moo tax Yàlla tegtal ñu nag solution ba mu ne faxdaruhum, mu ne wa in taafu wa tasfaxu wa taxfiru, bu ngeen leen jéggalee, bu ngeen leen baalee, bu ngeen leen jéggalulee, fa inna Allaha gafuru rahim, Yàlla boole leen jéggal. Waaye yow matoo, bis bu ne nañ xool suñ diggante ak suñ borom, ana kan ci ñun moo mën a yëkkati loxoom ne ndi Yàlla digle yëpp maa ngi koy def, lim tere yëpp maa ngi koy bàyyi? Ku ko mën na yëkkati loxoom, du bari de, bu dee dana am. Waaw, nga ne man soxna si ma yor ci kër gi li ma bëgg lépp lay def, li may bañ dara du ci am. Samay doom ci kër gi li ma bëgg ci kër gi rek mooy am, li ma bañ dara du fi am. Waaye yow bu Yàlla defee ak yow noonu da nga fi nekkati. Yàlla mu ne comme matu leen ñoom matul, jéggal leen ñi nekk ci seen suuf, muy njaboot yi ak askan yi, man mi nekk ci seen kaw ma jéggal leen. Lu leer la Yàlla wax subhanahu wa taala. Yàlla nañu ci defal tawfiq. Mbokk yi, yonent bi jàngal nañu ci xadis pour gën ñoo ñaax ci ñu jaaree ci jaami Yàlla yi am liñ bëgg ci Yàlla. Ñu bëgg a texe, ñu bëgg a Yàlla génnee ñu ci ay xat-xat, ñu bëgg Yàlla rafetal jëmee ci ñun, nañ ko jaar ci jaami Yàlla yi, ñu jëflante noonu ak ñoom. Mu ne man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama. Koo xam ne ab jullit am na njàqare fii ci àdduna, nga def effort boo man, moo xam ci intervention, bu dee njàqare ga alal la nga taxaw ca, bu dee lu mën a doon rek, bu dee dafa laaj ku ko conseiller delloo si waat ko. Nit ku nekk ci ay problème nga fexe ba génnee ko ci problème yooyu fii ci àdduna, te kooku dib jullit, yonent bi nee na Yàlla dig na ne bu ëllëgee mu régleel la say problème ci àllaaxira. Mu tegaat ci leen wa man yassara ala mu'sir yassara allahu alayhi fi dunya wal axira. Koo xam ne fexe nga ba ku ñàkkoon fii ci àdduna mu am lu mu jàpp, dara gënu caa gaaw fexe ba utal ko am xëy rek. Ku ñàkkoon, ku amoon jafe-jafe, nga jéem a dimbale ko ba woomalal ko. Moo xam ko am ordonnance bu mënta fay la, moo xam ko am arrière loyer yu mënta fay la, moo xam ku ñuy coupé ko, mu wóor la ne jàmbaar la, mu ngi ut, mu ngi góorgóorlu, waaye néew doole rek. Yu mel noonu ku ñàkk la, nga fexe ba oomalal ko, fajal ko soxlaam boobu. Yonent bi nee na Yàlla dig na la ne la ci àdduna fii dana la fi jox wërsëgu yaatu, jox la ko àllaaxira. Mbokk yi, mu tëj ko ne wallahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axi. Jaam bi bu bëggee Yàlla nekk partenaire am, bu koy dimbale à chaque fois, na doon partenaire yi jaami Yàlla yi, di leen dimbale ci lim leen tene.
Lu mat a bàyyi xel la. Xadis bi xadis bu jot la. Imaamu Nawawi, aarif bu mag boobu, moom dafa taxaw ci xadis bi, mu ne xadisun azim. Nee na xadis bi xadis bu màgg la lool, te jaami li anwaai l ulumi wal qawaid wal adab. Nee na sax buñ ko tënkee, xeetu xam-xam yeeg, xeetu règle yeeg, xeetu teggiin yëpp, xadis bi tënkal nañu ko. Nañ ci góorgóorlu. Imaam Xasan al Basri daan na jàngale ci rafetal jëmee ci jaami Yàlla yi ne ma xëy fexe ba dem ci sama benn mbokk fajal ko soxlaam. Gis nga, xaaratul mbokkam ñëw ci moom di ko wax soxla mu fajal ko, waaye nee na man ma dem fajali sama mbokk soxlaam benn, nee na moo ma gënal ma def i'tikaaf. I'tikaaf xeetu jaamu Yàlla la, comme xalwa ci jàkka ji nga koy defee. Te Xasanul Basri ci aarifin yi ñu tonk ñu fonkoon wéetal Yàlla di ko tudd ci lañ bokk ci jaam ñi. Mu ne nag ma nekk ci jàkka di fa def i'tikaaf 2 weer, ma génn doxali soxla sama benn mbokk ba soxlaam ba faju, moo ma ko gënal. Moo tax am na ci nit ñi mën nga leen a raw ci ay rakan yu bari, mën nga leen a raw ci bëri gu woor, mais fu ñu toll ñoom ay serviteur la ñuy servi ci jaami Yàlla yi. Wallahi bu ëllëgee yawmal qiyaam bu ñu àttee du ngeen leen ëppale dara, puisque li ñuy def ñu bëri dañoo foog ne am na lu ko tiim, fekk dara tiimu ko ci lu ñu jaamoo Yàlla. Dama bëgg a wax ne am Yàlla, xam nga lu ci gën a gaaw? Am sa borom, xam nga lu ci gën a gaaw? Fexeel ba am sa morom. Sa morom mooy sa morom mum jaam. Boo fexee ba am lanteeg moom am lante bu rafet, da nga am lanteeg sa borom am lante bu rafet. Boo fexee ba rafet njort ci ñoom, aywa, loolu ngay am ci sa borom. Boo fexee ba yërëm leen, di leen jéggal, di leen suturaal, aywa, loolu ngay am ci sa borom. Loolu rek la ñu xadis bi tënkal. Mbokk yi, ma tënk ko ci nettali boo xam ne yonent Yàlla Muhammad jàngal nañu ko, ngeen xam ci solos jëflanteeg jaami Yàlla yi, jëflante bu rafet ni mu toll, waaye safaan ba na mu toll. Yonentu nee na dafa am benn waay boo xam ne mooy li ma junj léegi, maanaam jëf ju baax moom amul luñ ko ci mën a tuddal. Duñ ne moom ci woorkat yi la bokk, duñ ne ci jànkati alquran yi la bokk, duñ ne ci jullikat yi, moom daal amul benn jaamu Yàlla gu ràññeeku guñ mën a tuddal waa ji. Waaye waa ji nag daan na def xeetu commerce boo xam ne da daan uti marchandise, bu ñëwee lebal gaay yi, bu leblee, bu yónnee employé bi nga xam ne moo koy fayeekul, daf naan ko boo demee koo fekk mu am jëlal ma sama xaalis, waaye koo fekk jafe-jafe ak jamono jàpp ko, yombalal ko yëf yi. Maanaam bu laajee nga teggil ko ci dara, teggil ko ci, bu dee ku ñàkkal ko amul dara, jéggal ko, xëy na Yàlla jéggal ñu ci loolu ak luñ jubadi jubadi. Mbokk yi, bàyyi leen xel loolu. Loolu di continuer, loolu di continuer ba waa ji faatu. Sama borom war koo régler. Xam nga kooku bu waree janoog boromam dañ naan audience ba tey mu dee, waaye fekk Yàlla ëpp yërmande ñëpp. Waaye yërmandeem gi nag pareel nga yërëm rek mu yërëm la. Entre parenthèse, bala maa mottali xadis bi, dafa am ku ñëw ci borom xam-xam yu màgg yii ñu xam ci lislaam, te kat moom ci sangi taabiin yi la bokk, ne ko diw mu uyi ko nii ma mel ak ni mu wóoluwaadee sama bopp, ndax ragal nga ne bu ma dajeeg Yàlla danaa am njéggal? Borom xam-xam boobu ne ko sëriñ bi, mu ne waa, mu ngi mel ni sëriñ ñu ko doon wax taalibe rek. Mu ne ko man de bu ñu ma tànn loo woon ëllëg bu ñu may réglé, Yàlla xisaab ma, mooy Yàlla régleel ma boppam ak sama ñaari wayjur yi ma jur, régleel ma seen bopp, ma tànn Yàlla régleel ma, pour dalal xelu sëriñ bi. Mu ne ko lu tax nga wax la? Mu ne ko wóor na la, wóor na ma ne Yàlla moo ëpp yërmande ci ñun que suñuy ñaari wayjur. Damaa bëgg a wax ne xam nga sa wayjur bu la doon audité tey, bu nekkoon juge di la juger, porox ndoll bu mu mën a am pour seetal la dana ko def. Mais bu nekkee koo xam ne dafa gëm yoon, bu amul benn porox ndoll du yomb. Dama bëgg a wax ne Yàlla pare na ñëw yërëm, nañ ko utal porox ndoll. Loolu rek laa bëgg a wax. Hadis bi yonent bi nee na waa ji amut lum ràññeeku ci jëf ju baax, waaye bi mu faatoo Yàlla di wax ak moom def na ko ana ban jëf ju baax nga fi indi yow? Mu ne ah, man de maa ngi nii, benn daal bu ma ràññeeku ci jëf yu baax amul. Ah, am na bu ma am. Mu ne ko bana? Mu ne ko yow de umpale woo ne man commerçant la, dama doon commerce, waaye sama ndaw li ma daan yónni daan naa ko wax ne ko booy fayee ku bor, koo fekk mu am na la fay, ku jafe-jafe ak jamono jàpp jàpp wàññil ko, ku ñàkk ba ñàkk jéggal ko, laal la Yàlla jéggal ñu. Sama borom ne ko comme noonu nga doon def, man it noonu laay def ak yow, jéggal naa la. Lii hadis la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal. Dama bëgg a wax ne kon ut Yàlla daal maa ngi koy wax rek di ko répété, jaar ko ci jaami Yàlla yi moo gën a gaaw. Bari na kuy wéet di def ay xalwa, di julli, def yu ne, fekk bu xëyoon dox ci soxlaay jaam ñi, def intervention, fexe ba ñuy feebar am luñ fajoo, fexe ba ñuy amul luñ jàngee am fuñ jàngee, fexe ba ñuñ tooñ tëj leen ñu génnee leen, fexe ba ñuñ néewal doole mu gindi leen ca lañ nekk. Wallahi kooku bu dee kenn du ko gën a texe. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Te nit ñu bëree bëri seytaane da leen di nëbbu yu mel noonu, rawatina nag boo doonee kilifa ci jullit ñi. Yonent bi moom moo ñaan ne yow Yàlla, képp koo xam ne dénk nañ ko dara lu ay jullit moom mu xilif ko, kooku bu leen sonalee Yàlla na nga ko sonal. Moo ko ñaan de. C'est-à-dire kuñ fal nga sonal saw askan, yonent bi nee na Yàlla na la Yàlla sonal. Yonent bi nee na kuñ dénk mbiru jullit ñi mu am ñewent ci ñoom, bañ di toppante ak ñoom di leen yërëm, yow Yàlla, Yàlla nga am ñewent ci kooku, Yàlla nga ko yërëm. Ñaanam la de, te xam ngeen ne moom ñaanam duñ ko delloo. Mbokk yi, jullit bu lexelee ku xiif Yàlla la ko defal.
Su ko fajee Yàlla la ko defal, su ko oddee Yàlla la ko defal. Yonent bi mu ngi ñuy nettali mu ne bis penc dana taxaw, jaam bi ñëw, sama borom ne ko yow doomu aadama bi de mos naa feebar nga man maa seeti te seet si woo ma. Jaam bi mel ni ku tiit ne ko yow Yàlla, yow yaay borom mbindee fi, nooy feebaree? Mu ne ko sama jaam diw xam nga ko de, feebar na bis sàngam nga yëg ko, mënoon koo seeti te seeti woo ko. Boobu problème la. Mu ne ko bis mar naa ñaan la lu ma naan, xiif naa ñaan la lu ma lekk, mayoo ma. Mu ne ko Yàlla yow yaay borom mbindeef, yaa moom lépp, nooy xiifee nooy maree? Mu ne ko sama jaam diw mos na xiif mos na mar, ñaan la mayoo ko, boo ko mayoon la nga ko mayoon da nga ko fekk ci man. Gis nga xadiisu ku feebar ki def na ko, boo ko seeti woon man Yàlla nga fay fekk. La uttahu la wajadtani indahu, boo ko seeti woon rek man Yàlla nga fay fekk. Moo tax léeg-léeg nga ne maa ngi seeti malade bi, mais boo demee Yàlla nga fay fekk, parce que Yàlla la tax a def. Mu ne ko it ba ma maree ba ma xiifee mayoo ma woon ma naan, mooy sama jaam sàngam xiif na mar na ñaan na la mayoo ko, kon man nga xeñ. Rafle naa woddoo ma. Ah Yàlla nooy rafle, yow yaay borom mbindeef yi. Mu ne ko sama jaam sàngam yëgoon nga ak rafleem te mënoon ci dara te defoo ci dara. Ah léegi lu cay topp, kon danga ma seetaanoon man Yàlla ci àdduna fii nu may def ak yow? Bu la jéggalu daf lay seetaan. Loolu yëpp yonent bi jàngal nañu ko pour ñu ma bàyyi xel ni ñuy jëflante ak jaami Yàlla yi, rawatina ñun ñi yilif, rawatina ñi am doole, ñi am pouvoir, nañ bàyyi xel. Su fekkente ne Yàlla daf la jox aw askan, nga jëfandikoo pouvoir boo am ci ñoom, not leen, wala nga buggal leen, wala nga jaay leen doole, bàyyil xel ne yonent bi wax na ne Yàlla dana mbugal ñii mbugalaate fii ci àdduna ëllëg àllaaxira. Maanaam koo xam ne sa doole yaa ngi ciy mbugal ñi nga man fii ci àdduna, bu ëllëgee mënoo mën a def da nga mos mbugalam àllaaxira. Xanaa kon dégg ngeen li sëriñ bi wax ne Yàlla mën na bañ a mbugalee buur ëllëg, mooy Yàlla yii nit ñi xam, waaye doole jim ko jox mu koy mbugalee aw askan la koy mbugalee ëllëg. Léegi loolu li koy firi alquran la. Nañ dem ci Firawna, wa yawma taqumu saa, Yàlla mu ne bi bis penc ci taxawee danaan adxilu ala Firawna, ana Firawna ak waa këram, ay ministre am ak ña ko doon jàppale ci diil yeeg bundu xatal yeeg not askan yeeg mbugal yi, mooy ala Firawna. Ñu ne ñu ngi ne Yàlla mu ne na ngeen leen dugal ashaddal azab, fa gën a métti ci mbugal mu may mbugal samay jaam, yóbbu leen leen foofu. Moo tax ma ne yenn responsabilité kuñ ko dénk, wallahi sas nañ la sas wu rëy, waaye fexeel ba am yërmande ci ñi nga tiim, Yàlla yërëm la. Yàlla nañu sama borom boole yërëm, Yàlla nañu sama borom boole jéggal. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri almuminin innahu huwa alghafuru rahim.